Ñu dem ci wàllu wax sa xalaat, mu nekkoon Odile Minkilaan, ñu ubbi antenne bi. Ñu fàttali ponk yi bokk na ci wàllu Mali, avion présidentiel beeg coow la ca daal di aju ak njàngat yu wuute yi ba ci libération ndaw yooyu lee gannaaw coowal suuf ba tàbbi ca Dougar. 88 628 98 98 ngeen di jaar. Am na ku ne ci ligne bi. Allo, allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Adama, man la Chérif.
Chérif, waa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala azza wa jal mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Oustaz Adama.
Waaw.
Gis nga ab réew, su fekkee ne da nga ko bëgg a tabax depuis l'indépendance à nos jours, lépp li nga fi fekk 95% baaxul, da nga koy màbb, jéem a taxawalaat leneen. Parce que président, man dama jàpp ni Macky Sall, il a sacrifié toute une génération. Toute une génération, Macky Sall sacrifié na leen. Gis nga boo demee ci réew yi Asie du Sud-Est yi, nga ñëw ay les pays scandinaves, seen président de la République yi du ñu dawal suñu ministre yi oto yu ñuy dawal. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ma ne Macky Sall daf ñu sacrifié. Bi mu ñëwee, lan la njëkk a wax? Dafa ne la réforme, une commission la créée pour la réforme des institutions. Ay borom xam-xam, ay kàngam yu rëy a rëy rëy ci Sénégal toog defal ko rapport bi ne ko nii lañ koy defee. Ba léegi lan la ci wax? Dégg na seen benn conseiller ñu koy wax Abdou Latif, mu ne 8 milliards ak 7 milliards yi ñuy jël di ko fay Idrissa Seck ak ACCT, mu ne loolu symbole la. Symbole la wax, symbole. You know, come on guys, ñi xamuñu lan mooy xaalis, ils ne connaissent pas l'argent. Alal moom mooy liggéey bi ab réew. Xoolal boo ko calculer en 10 ans, ça te fait 150 milliards. Mu ne symbole la, symbole. Li moo lay wax ni ñii parewuñu pour tabax Sénégal, parce que Sénégal, pour tabax ko, il faut une génération qui se sacrifie.
Waaw, ñu xaar keneen ci ligne bi jël ko biir réew mi, 88 628 98 98, bitim réew 33 841 22 33. Allo.
Adama, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Maa moo di Padoa moo lay nuyu, di la siyaare bu baax.
Ñu ngi lay fay, Mamour.
Di siyaare bu baax sama ñetti oustaz yow, di ñaan gudd fan ak wér ak xéewal. Saa borom doon leen jàmm, di siyaare màbb ba ca Fatick, di ñaan gudd fan ak wér. Su loolu jàllee nag, Adama, avion bi coow li bari na ca warut woon a am. Parce que réew mu toll ni Sénégal, ay jàmbaar nekk fi. Di réew moo xam ne si ay personnalité rek ñoo koy jiite, nit ñu baax a ko yor, bëgg lu baax. Jëndub avion yaakaar naa ne wàññiwul dara. Te avion ba dañ koy coow, dañoo xam ne dañoo war a xam nu avion demee. Avion boo xam ne da ngaa dégg ñu ne jënd nañ avion bu bees, xamoo ci yan condition lañ lijjanti ba jënd ko. Da ngay ànd ko dal rek. Mooy lu jóg Sénégal daañu ci rëg-rëg yi wax cee wax a wax, xaalis ba am na fu mu xaj, nangam nangam. Ñoom seen i biir rek a leen ñor, ñu naan am na fu mu xaj. Amul lenn lu leen ñor luñ lekk ak luñ naan. Nañ dem liggéey buñ ko bëggee. Président mosut def lenn lu mu leerul ba mu leer ci kanamu nii, lu mu ciy nëbb. Lan la ci soxla ba ciy nëbb? Loo xam ne yow moo ko bala ëllëg boo ko bàyyee ñeneen na ko yor. Loo ciy nëbb su ko jëndal réew mi, réew mee ko moom. Aéroport bi du fi jóg, doo ko yóbbu sa kër sa tur réew ci. Lan la ciy nëbbu? Mais ay forum civil ak ay ñooñu moom seen i wax dama ko waxoon. Mosuñu ne président Macky Sall def baax na. Ay Birame Seck xeet yooyu mosuñu ko wax, te boo leen xool amul lu ñu ci benn njëriñ réew mi. Amul lenn lu ñu sëriñ réew mi lu dul di jaay réew mi bitim réew, naan Sénégal dafa ndóol, dafa naan bu ñu leen joxe xaalis ñu lekk. Amul Sénégal benn njëriñ. Dañ may nit ñi jàmm, ñooñu seen wax considéré wu leen, duñ leen déglu. Ki nga xam ne moom lañ teg réew mi ci loxoom, muy xool lu baax ci réew mi du ko def ngir réew mi mën a jëm ca kanam. Liñ ko fi sasoon lépp coowoon ko fi, bëggoon ko, def na ko ba def lu ko romb. Coow nañ ci ay stade yu bëree mënuñu ko woon a am, coow nañ ko ci Abdoulaye, coow ko mënuñu ko am. Bëri naan arène, arène, defar nañ leen arène. Fale football bi, basket bi, gis nga ko set dem ñaajo boobu mucc ayib lañ fa defal. Ña nga fa defal stade bu mucc ayib, di def yeneen ak yeneen. Président gàcce ngaalaa moom, jéego yu mag la fi set, def ay travaux yu mag yu ñëpp teg seen bët. Def fi ay hôpital yoo xam ne 30 nga milliards Touba ak feneen ak feneen, def fi ay pont, lu ne liggéey na ko fi. Nit ñi kenn mu gën a satisfaire. Lim man lépp def na ko ba def lu mu mën. Kon na ko nit ñi jàppale te xam ne meilleur président la.
Waaw, amu ngoog daal nay matal 2 simili ma Alassane, ñu daal di jëlaat keneen ci ligne bi, ñu woy ci wax sa xalaat bi, 88 628, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaleykum salaam.
Oustaz Adama Ndione.
Waaw.
Oustaz, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Di nuyu sa technicien rek, di ziar soppeek am di jàmm yëpp.
Waaw.
Di masawu nag suñu bokki malien yi. Ñi nga xam ne seen réew boobu ba léegi nii rek yàgg na, lii nag cosaan la fa. Waaye nag lu ci gën a bari, ki ñuy wax Dikko, imam boobu ñuy wax Dikko, situation ci la bokk. Kon imam Dikko na génn wax ci situation bi. Li am ca Mali yëpp moo ko indi. Ak ci supporter am, ñi ko doon supporter, ana ñoom fi ñu nekk? Ñi ko doon tàccu ci réew mi naan Dikko, Dikko. Ah, nanu génn nag wax ak imam Dikko ni ko li xew ca Mali moom am na ci responsabilité bu rëy rëy. Waaye Yàlla gëmul nelawul, gis na lépp. May wax nag militaire yi Mali yi nanu roy ci militaire yi Sénégal yi, aar Mali, dimbali Mali. Mali jafe-jafe yoo xam du ay coup d'état. Mali ay rebelle fa dugg, nanu taxaw jàmbaarloo ak ñoom. Loolu mooy seen fulla, mooy seen devise. Nanu roy ci armée Sénégal, armée nation. Fa ma jëm nag mooy ci avion bi ñuy wax ima Oustaz.
Waaw.
Waaw, man damaa dégg ci réew mi, xam nga man réew mi ku nekk ngi jooy nañ mu jox jumtukaay bu ma liggéeyee. Hôpitaux yeeg ñuy jàngaleeg, ku nekk ngi laaj ay moyens, nan ma jox ay moyens yu ma liggéeyee. Waaw, président Macky Sall bu ñu ko falee duñ ko jox ay jumtukaay yu mu liggéeyee. Man moo ma jaaxal. Est-ce que président Macky Sall amul droit jox ko jumtukaay yu mu liggéeyee? Ñu naan bu mu jënd avion na toog ci réew mi. Ma ni ku toog sa kër doo joxe dépense, ku toog sa kër sa njaboot dañ bëgg lekk du lekk. Nanu ko bàyyi mu liggéey te nu bàyyi seen politique bi. Nit ku ko fal jox ko moyen yu mu liggéeyee. Wasalaam.
Mu ngoog Assane, kon ñu daal di xaar keneen bu ñu ko waxtu bi mayee. 88 628 98 98, keneen. Allo, allo, salaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam.
Waaw.
Waaw Adama, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Nuyu Papa Laay, Assane ak Grand Socé. Adama, li may njëkk a ñëw ci wàllu avion bi. Avion boobu ñu jënd baax na ci Sénégal. Parce que Sangomar, defe naa Senghor moo ko fi indi woon. Point Sarène, président Abdoulaye Wade 2010, boole koog avion Air Sénégal yi fi ñëwoon ak Emirates Airlines yi nga xamante ne Karim moo ko jële woon Dubaï indi ko. Mu nekk loo xam ci avancement développement Sénégal la. Kon avion boobu bu ko Macky Sall dawalee ba temps bi ñu toll, ñi koy dawal général yi wax ne dafa bëri lu muy panne, te fu ñu dem day panne, ñuy loué ay avion. Kan tey bu ñu amee xéwal boo nga xamante ne war nañoo mën a am avion bu bees, loolu baax na ci avancement Sénégal la. Te xam nañu Macky Sall fii ak 2 ans day jeexal, day dem, fi la koy bàyyi. Waaye nag leen rek mooy problème, moom mooy ñaata lañ jënd avion bi. Waaw, ñaata milliards lañ ci def? Parce que 50 et quelques milliards yooyu ñu ci def war naa gën a moyen loolu. Te nee nañ 2018 lañ ko jënd boobu ba léegi. Kan moom waru woon di lëb nëbb askanam alalu réew mi muy jël di ko jëndee pour Sénégal, warul di ko nëbb nit ñi, war nañ ci mën a waxtaane. Dégg naa nag gars yi naan dafa waroon jaar assemblée. Jëru mu fay jaar parce que moom mooy président assemblée. Wooteel nañ ko moom, léegi lu ko neex la fay dogal. Moustapha Niasse dootu fa dara, dootu fa dara. Macky Sall mooy def lu ko neex. Beneen bi, wàllu suuf si. Wax nañ ko fi, waxaat ko fi. Ki nga xamante ne moo nekk domaine, moom mooy responsable bi, muy Mame Boye Diao, mooy directeur général domaine. Moom xam na ñi muy jox ak ñi mu dul jox. Macky Sall mooy patron, ñoo yor affaire suuf parce que ñoom dañoo xam suuf. Ndax Macky nekkoon na fi premier ministre, xam na fépp fu suuf di nekk ci Sénégal. Bëri ay suuf ci réew mi, bëri ay kër, loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Ñoom ñi fi nekk ci gouvernement bi, ñoom ñëpp a séddoo suufu Sénégal, ba ci woykat yi mag yi. Te loolu du dëgg, du yoon. Mais ñi leen faloon 2012, lépp lu ñu dal ñooñu ko teg. Tey ji ñoom ñoo nekkaat ci rajo bi di ko xeexaat. Loolu baax na ci ñoom. Ëllëg bu ñu dee falati, danañ xool ku sérieux ñu teg ko ci bopp réew mi. Maa ngi leen nuyu, di leen ziare, di nuyu gars yi nekk ci réseaux sociaux yëpp. Mar américain forever.
Ah, Alaaji Assane, kon ñu daal di woy ba tey ci jotaayu xibaar yi. 88 628 98 98, ñu xaar keneen ci ligne bi. Allo, allo, salaamaaleykum. Allo, allo, salaamaaleykum. Waaw, mu mel ni nag dugg gi yeggagul, ñu xaar ku ko wutu ci ligne bi. Ñu woy ba tey ci ponk yooyu, wàllu Mali. Allo.
Allo, asalaamaaleykum Oustaz Adama Ndione.
Waaleykum salaam, waaw.
Waaw, Babacar Ba, Amérique du Nord.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Babacar.
Baye Laay. Waaw, di Ñu ngi lay siyaare bu wér, bëgg di siyaare ñi nga àndal ci liggéey bi yëpp, siyaare Baye Omar Gueye, leen ñaanal jàmm, ñaanal ci bopp.
Waaw.
Kon a bokk ci waxtaan wi.
Waaw, aywa, yow la ñuy déglu.
Waaw, ñu ngi siyaare son excellence président Macky Sall. Waaw, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal li des ci mandat muy 3 at yi ko defee, sa borom yoro woyofal yéen bi lool, ba mu eggale ko ci jàmm. Siyaare sama doom tey Sidina Mohamed Diop Italie, di ko wax gëj naa ko dégg trop. Waaw, di wax rek son excellence président Macky Sall, maanaam li ko ci dese daal, mënoon naa yàgg-yàggal avion boobu rek, defaraat ko ba nga xamante ne nii buy dem du fi bàyyi yenn bor yi daal, parce que bor bu bari itam baaxul ci réew. Waaw, di ko wax daal na fexe daal, bu fekkente ne xaalis bi avancé woon na bu yàgg, na ko jéem a récupérer après. Comme ñun suñu réew am nañ pétrole ak gaz ak lépp te commencé guñ ko exploité, bés buñ ko commencé exploité rek, yàlla mën naa def ñu am avion bu bees, fekk ñu am président bu bees, Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko wala président Karim toog, ñoom ak président Khalifa Sall yëpp toog rek mën a wàcce avion bu bees. Ndax fu mu ne nii xalaat naa ne bu fi wàccee avion itam, 3 ans yi ko fi dese, bu paree beneen président bu ñëwee itam, yaakaar nañu jëndaat beneen avion. Di ñaan itam suñu kilifa yi nañ leen respecté. Waaw, muy son excellence président Macky Sall ak président Sonko, président Karim, nañ leen jox respect. Ndax damaa dégg ak góor loo xam ne day toog ci rajo yi lu nekk muy wax.
Waaw, bu ñu tontu kenn, nañ joxe rek xalaat yi ci ponk yooyu. Assane nee na fii lañ koy yemale, waxtu wi dab nañu. Jaajëfal ñu woote, jégalu ci ñi desoon ci ligne bi. Xibaaru guddi gi ñu daal di koy yeggale Sud Éducation buñ ca noppee 18 heures ak kii di Aïssatou Gueye Ba. Jaajëfal bu baax Assane Thioune, moom la ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Muccug biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér, wér le am ak mën ak fekkeekal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf.